Porter sama candidature ndax dama bëgg a dem ONU. Man décision boobu ànduma si. Moo tax ba mu bindee lettre jébbal ko Diomaye, voilà, man loolu wax dëgg Yàlla kontaan naa ci, dégg naa ci, parce que ba mu taxaw ba mu nee du soutenir, du demander ñii loxo pour ñu appuyer ko. Am na benn xaritam bu ko jege, pour bañ a tudd turam, nee na ko: man bu ma doon sama sago, da nga leen di yëgal ne leen man kat président africain yi si nañ nangam dañoo bëgg ma nekk candidat Afrique ONU, lan nga ci xalaat? Après président mujj na def lim ko wax, jël bind président Diomaye. Président Diomaye nag ca yooyu waxtu gis jël na lettre bi toog ci ba pare ne moom yëgul, président africain yi ñoo ko ko wax. Moom li mu bëggoon mooy président Macky Sall yëkkati téléphone am wala yónnee ndaw ne ko: Diomaye, dama bëgg nga soutenir sama candidat nangam nangam. Diomaye Faye noonu la ko bëggee woon, te Diomaye it noonu ko bëggee woon, noonu la amee nag. On se dit la vérité. Président Macky Sall bi mu demee ba gis ne dem ci dëkk yëpp campagne te ñëwoo Sénégal, Sénégal souteniru la, autorité sénégalais jàppaluñ la, loolu nag dina am benn taas boo xam ne mën na nekk genre taas daal. Te ñi la war a fal ne waaw, ban problème la kii am ba mënul dem réewam, ban problème moo xew réew ma nangam, poser ay question. Ñi xam mën nañ xam, mais daa am ñoo xam ne du ñu xam te ONU lu yaatu ginnaaw la. Léegi nag yabal na Embalo, waxtaan na ak Diomaye Faye. Diomaye accepté na ko, xaw ma nag accepté na pour mu ñëw officiellement ci dëkk ba am déet. Déggandeem rek laa ci am, comme ni ko ñëpp déggee. Léegi nag lettre bi nga xam ne bindoon na Diomaye, man laa soxla xam Diomaye tontu na ko wala Diomaye da koo tontu yóbbante tontu bi Embalo, wala daa yóbbante tontu bi par téléphone, wala dañoo waxtaan. Yooyu yëpp nag lan moo sensé ci diggante bi? Diomaye nee woon na Macky Sall am na yu muy def ci suuf, yëg na ko. Léegi yi Macky Sall doon def ci suuf da koo bàyyi wala? Xam nga nag politiciens yi faatu li tax ñun mënuñoo def ak ñun. Ñoom bu ñu defee ba pare dañ naan bu leen xalaat, maanaam comme ni Ousmane Sonko, gis nga rôle bi muy defee waa Pastef. Lu naa politiciens yëpp noonu la ñuy def, mooy ñëw dañuy def li ñuy def ba pare daan ne faatu yow bul xalaat, wala bu faatu xalaatee saaga leen ko. Bu Madiambal xalaatee saaga leen ko. Abdou Nguer nag bu saaga xalaatee nee leen ko dañ laa corrompre. Mais léegi mënuñu tere xalaat. Mooy lan? Boo xoolee ay weer ci ginnaaw, ñëpp a ngi doon jàmbat lu tax président Diomaye lettre bi ko Macky Sall bind tontuwut. Jékki-jékki nañ ndaw ñëw seet si Diomaye Faye, ndaw lu jóge ca Macky Sall di président, ancien président Guinée. Ñëw na seet si ko. Ñun liñ ci am mooy dañoo jékki-jékki rek gis photo bi ci internet bi. Photo bi biñ ko gisee tamit, ñun dañoo ja ñu bari fii yëpp Madiambal moo leen yëgal information, parce que ñu bari dañoo jàppoon ne Embalo dafay ñëw kese. Madiambal moo bind ca tweet ba ne Embalo dafay ñëw pour waxtaan si ndax Macky Sall war na fay ñëw fan yi di ñëw. Ku ko yëg nag ci Madiambal nga ko yëgee. Muy lu bees ci bopp nit ñi. Léegi nag man may posé wu question que lan moo changé ci diggante bi, lan lañ fi wëlbati ci diggante bi, lan lañ fi defar ci diggante bi ba président Macky Sall waaj bañ ne day ñëwaat Sénégal? Am na lu bees, Fatou.
Am na lu ñu wax.
Li bees nag loolu lu mu doon? Voilà, lu bees loolu lu mu doon? Ah, man de maa ngi ciy gëstu li gaa yi bañ. Maa ngi gëstu lu bees li lu mu doon, li xew ci diggante bi lan la, yan accord lañ déggoo, parce que nag ab loi d'amnistie dafay jaar. Ñun
Moom laa lay foofu laa bëgg a ñëw nii. Parce que ñu bëri jàpp nañu ne Macky Sall warul ñëw ci réew mi ndax 80 et quelques personnes dañ fay dee ci magistère am.
Dañoo xëy rek.
Ñii ñi ngi wax ñii la, ñii ñi ngi wax ñi, les responsabilités ne sont pas encore situées, kon Macky Sall warugul ñëw ci réew mi. Loolu la ñu bëri jàpp, surtout ñuy féetee du côté de Pastef.
Macky Sall nag moom, xam nga ni boroom xam-xam la te politicien la de.
Dëgg la.
Boo delloo ginnaaw bi ma jógee këram, def naa vidéo, maa ngi ko mi ngi sama paas ba léegi de. Vidéo témoin la, ku mu neex nga dem seetaanal la ma ca waxoon. Nee naa Macky Sall am ko xarit moo gën am ko ennemi. Man mi nga xam ne politique gu ma sax, toog waxtaan ak président Macky Sall 30 minutes moo ma gënal toog waxtaan ak képp Sénégal une heure de temps laa la wax. Xam naa li ci moom, xam naa li mu yor, xam naa li mu téye, xam naa niveau d'information yi mu yor. Loolu xam naa ko. Moo tax man la def ko xarit moo gën def ko ennemi. Waaye nag loo ko nangul nangul ak mbaaxam, nangul ko lépp, da ngay dellusiwaat ne Macky Sall politicien la, parce que mën a politique am moo tax Sonko moom, président Macky Sall ak nitam fexe nañoo fexe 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 ba Sonko génne ci gémmiñam ne det kase amut. Seeni pexe la de. Sonko toogul rek kontaan reer ba suur dem France 24 toog ne det kase amut.
Loolu moom xalaatu ko. Te xam nga ne loolu coup la boo xam ne Sonko, merci, xam nga Sonko coup bi mu jël ci loolu mu wax, coup la bu mu dóor boppam te rendre ci compte. Parce que Sonko leen rek moo ko ñoroon, mooy naa nekk candidat, te ma nekk candidat, député Takku Wallu yi dong ñoo ma mën a xañ sama candidature. Mais man tamit am naa benn poñ boo xam ne même bu ma nekkul candidat, war naa mën a yàqal Macky Sall. Ko ci nan mu ne dette cachée bi laay jël, wax espèce genre Guy Marius Sagna yi wala kenn mu dugalal ba mise en accusation, ma ne Macky Sall dafa trahir Sénégal, haute trahison laa koy yóbbu. Ñu déclencher procédure bi. Automatiquement Nations Unies moom, bu ñu yëgee ne am na candidat boo xam ne réewam dañ koy topp ci affaire haute trahison nangam ak nangam, enquête bi xamaguñ fu mu jëm ak fu mu jëm, dans ce premier temps yow dañ lay écarter.
Déjà, ouais.
Loolu ñëpp xam moom procédure. Dama ne la ku simple accusation, ku ci mën a suspendre procureur CPI, Cour pénale internationale, simple accusation nga mën ko suspendre. Xam nga ne kon yow jomboo dara ci affaire procédure. Ñoom duñ ci fo. Ku mën a écarter ci ay costume, ñoom duñ ci fo. Sonko nag, comme loolu la amoon comme arme, mooy dette cachée bi. Léegi L29 L30 dong la Sonko mën a jënde loolu. Mooy naa déposé L29 L30. Député yi nga xam ne ñoo war a def recours, moom dinaa fexe ba buñ ko def mooy Takku Wallu. Ñee non inscrit yi, Sonko mën na ci am ñett. Bu amee ñett ju manqué, parce que non inscrit yi 18 lañ, bu Sonko téye ñett yi sax 15 ay des, duñ am 17. Léegi nag Takku Wallu bi xataraayu woon ne day def recours, ñoom da ngaa dégg dañoo jékki-jékki rek rocceeku ne lan ñun defatuñ recours. Ñu wax lan léegi nag lay wi indi laa la bëgg a wan ne histoire da koo weddi, maanaam lay wi Takku Wallu indi woon, te lay wi maa ngi ko njëkk a dégg ci Mame Mbaye Niang. Mame Mbaye Niang bi ñoom ay satane dañuy def recours ak Abdou Mbow, Mame Mbaye Niang moo toog ne duñ xeexal Jomaay ab xeexam. Ñu ne ah, mu ne bu kenn def recours ndax Jomaay kenn du ko xeexal xeexam, ndax nee nañ woon Jomaay mooy xeex ak Sonko. Léegi ñu ne bàyyi leen, seetaan leen. Jomaay promulgué loi ba, toog di leen xool. Jomaay bi xeexam ñëwee, xeexam bi mu war a xeex bi mu egsee, gisoo xeexal na ko boppam.
Dëgg la.
Di Sonko laalee ay pouvoir am, di jaay ni yaa ma neex, nee na Conseil constitutionnel wax leen ci waa ji. Ñu xotti taret taret la Sonko voté woon, sànni ci àll ba. Loolu mooy xeexam, moom xeexal na ko boppam. Xeex bee nag xeexu Sénégal la woon. Xeex bee ñu waroon a xeex ñoom mooy L29, xeexu Sénégal la woon, xeexu Fatou Camara suñu xeex la, ndax loi la boo xam ne baaxul. Même lu mënoon a xew, mënoon nañoo defal Jomaay leneen lu dul L29 ñu koy valider Sonko. Te waa Takku Wallu ñoo valider Sonko L29 lañ doon lay naan Jomaay mooy xeex xeexam, duñ ci dugg. Ah attention, léegi ci kanam tuuti, est-ce que Macky du nekk Jomaay, Jomaay nekk Macky? Lan moo soppeeku ci diggante bi? Ah si, lu soppeeku ba Macky war a ñëw, lan moo changé? Lu xew? Lan la moo am?
Ay laaj yu samp la loolu.
Yow mii Fatou di journaliste, xam nga ni am na lu bees. Li bees li lu mu doon? Loolu Sonko moom téye nañ ko, isolé nañ ko ne moom ab dette cachée la doon wax, dette cachée amatul, moom teg nañ ko côté, pare nañ ci moom. Utiliser nañ ko moom ab L29 dong la bëggoon.
Da nga bëgg a wax Sonko il est disqualifié?
Sexal nañ ko lekk na. Non, bokkatul, moom teg nañ ko à côté. Lu Macky Sall lenn rek la ko Sonko mënoon mooy affaire dette cachée bu formulé ci ay accusation, ñëw ne mise en accusation dette cachée, parce que bu dee affaire martyr yi, loi d'amnistie bi jaar na fi moom, tant que dindi woo loi d'amnistie bi, mënoo topp kenn.
Ah mais mën nañ xëy suba Sonko, mën nañ xëy suba Abdou Sonko voté lu loi boo xam ne dafay éliminer loi d'amnistie bi, lépp dellu siwaat à zéro.
Mais bu Sonko nam ko war a voté, bu ko voté normal.